Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site biir Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci itam nag ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci ay reportage yoon ñu ngi leen koy defal mbokk yi. Fan yi itam nag mbokk yi, gis neen daal la nga xamante ni moom moo di accident yi bëri na loolu fii ci biir réew mi. Ñu ngi fii ci gare routière bu Thiès, toog ak ay itam nag chauffeur yi nga xamante ne amaana ñoom seen xam-xam peut-être mën nañoo apporter un peu ci ay éclaircissement ca la nga xamante ni moo xew jamono yi. Papa, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi naka?
Alla Jaxate lañ koy wax.
Di chauffeur wala?
Di chauffeur. Di leen wax ni organisation transport moo des ci réew mi. Lii nag dafay yàgg te transport di yàpp ay nit, war nañ ko organiser ba mu tegu ci yoon. Mais nii ku nekk di càmm-càmbal ci sab ruq, mal organisé bi am ci transport, bu continuer accident yi mënuñoo wax ba mu deñ, jamais de la vie. Dañ koy organiser. Bu ñu ko organiser, ñi ko moom ñu jox leen ko, ñi ko moomul ñu génne leen ci.
Kon daa am ñi ko moom, am ñi ko moom.
Waaw, dafa am ñu ko moom ak ñu ko moomul. Transporteur yi ko moom ak ancien chauffeur yi, ñu delloo leen transport, ñu régler ko. Mais nii ñu ko bëgg a organiser ci mbedd mi, loolu du wàllu transport.
Yow, depuis kañ yaa ngi ci transport?
81 ba léegi maa ngi ci transport.
Yow am nga ci maanaam ñaata at?
Am naa ci ay 40 et quelque ans. Taxi jaune noir, sept places, tout ça.
Mosoo ci am ndog-ndog?
Déedéet, ndax damaa gëmoon li may def. Dama xam ne lii may def sama métier la, dama ko war a gëm. Mais léegi ni ñu ko bëgg a defee, bazarde ko ci mbedd mi, foo taxaw oto fekk la fa, amul particulier, amul kalando, di daw dëkk ak dëkk, amoo licence, amoo dara. C'est mal organisé. Loolu nag fekk dañul, toujours même problème bi am. Booy bu am transport en commun léegi 17 ans, amul carrière, amul dara, nga jël lu day ni Seexu Sërif jox ko ak oto bi nga xam ni boo koy dawal war nga doon war lu mu dee dee gàtt gàtt gàtt, war nga am ci transport maîtrise boo xam ni fu la neex mën nga ko faa yóbbu, ndax day oto boo xam ni bu dee xale la, xale yi niñ koy dawalee, jóg rek lancé cinquième, téye benn loxo, loolu ku ciy dawale Seexu Sërif moom doo jóg ci accident. Boo koy dawal da nga koy respecté, yow yaa koy téye, mais oto bi doo ko bàyyi muy dem, yow yaay respecté oto bi. Ba pare doo gis mukk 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 Seexu Sërif bu def accident mag yor ko, xale 17 ans, 18 ans rek. Te pourtant chauffeur yu mag yi ñu ngi dawal, mais déggu leen seen accident. Bala ma bëgg a dee ñu ni chauffeur yu mag yi, chauffeur yu mag yi kenn du ci accidenté.
Lu tax loolu?
Kenn du ci accidenté. Am nañu expérience bi, xam nañ ni lii respecté nañ ko, seen métier la, seen métier la, ci la ñuy tedd, ci la ñuy dund. Te am na lu ñuy bañ, am na loo xam ne kon ñoom chauffeur yi transport en commun yi, mag ñi, wax dëgg Yàlla, ñoom la ñu waroon a jox Seexu Sërif yi ñu yor ko, ndax oto buñ la ko joxee da ngay yàgg ci oto.
Ndax itam duñu itam nag tereel ab loi ku amul maanaam 30 at jëm kaw waroo am Seexu Sërif?
Seexu Sërif, c'est normal.
Wala 40 at jëm.
C'est normal. Man booy ma jàngal oto, koo ci jox Seexu Sërif ma ni ko demal. Mais nag bu fekkee da nga nekk xale, génnoo kër gi, dañoo lijjanti permis rek jox la ci kër gi, wàccee la Seexu Sërif, jox la ay moyens nga dem, kooku nu muy yàgg ci Seexu Sërif?
Transport en commun kon dañ koy jàng.
Transport en commun dañ koy jàng. Transport en commun dañ koy jàng, lu ñuy jàng la ci biir garage, mag jàngal la ko, nga bërëwate mu teg la ci yoon ba nga prouvé. Mais ci bu fekkee ci mbedd mi nga mbedd mi nag, ah, sama ndijaay la, am na oto, xaaral ma wutal ko permis ndax mu am ci lu muy yëngatu, loolu du transport en commun. Kooku ay dégâts rek ngay def.
Mais itam ñu bëri itam nag di wax itam daal maanaam tali yi dafa xaw a xat ak yooyu.
Tali yi ñun ñi yàgg nañ cee dawal, tali yi fi ñu fekk tey tali yi la gën a tey la gën a yaatu. Mais bu njëkk bi ñuy dawal dëgg dëgg dëgg, tali yi gënoon na fee xat te doo fi dégg yenn accident yi mortel yu garaaw yi. Kon ki ci jaarul ba ñuy yar ko ba mu xam ne lii métier la mu muy tedde, kooku ak reewande la ciy duggee. Te lu wax ñu ni auto transport, ki nga lijjantil permis léegi ci kër gi jox ko Seexu Sërif mu dem, bu accidenté ñu ni auto transport, waa transport rek la ñuy wax. Te kooku waa transport sax xamuñu ko. Ni nga ko ñàkk a xamee noonu la ko waa transport ñàkk a xamee.
Mais yow yàgg ngaa dawal, ban accident moo la itam nag gën a marqué ci accident oto Cheikh Cheikh?
Accident bi ma gën a marqué bu mujj bi moom ci la bokk moom, bii am côté Farafeñe, En vrai dire, bu ma métti la, ndax troisième position nga génn ko jàkkaarloo ko biis, loolu c'est pas normal. Loolu ban dawal la? Mooy ñàkk expérience bi, ñàkk yar bi, loolu ci la bokk. Xamoo li ñu la jox lan la. Boo ko xamoon doo ko doxale nii. Bu doon mag mu day ni man kan, leer na la loolu man rus naa ku ma fa fekk sax, ndax chauffeur dëgg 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 war naa moytu accidenté ñu ni moo ko tey. Waaye nag nii booy yore oto yi Seexu Sërif yi, Seexu Sërif dara nekku ci. Indiscipliné bi ak ñàkk xam gi ak ñàkk man gi moo ci nekk, mais dara nekkul ci Seexu Sërif.
Kon oto la comme.
Oto la comme oto yi, dara nekku ci.
Mais itam nag yenn saa yi nit ñi dañuy itam nag taay la ñëw fii léegi di jël ay oto. Lan moo tax ñu taamu ay Seexu Sërif ak oto garage yi, maanaam ay war gaynde bàyyi yi? Est-ce que itam loolu tamit?
Loolu moom problème mu état la moom. Bu fekkee état bi dafa bëgg, day organiser transport, wut ay oto yu bees jox ko chauffeur yi, jox leen ko na mu leen ko war a joxe, ba si yenn seer yu métti yi du seer, chauffeur yi jël ko, jël seeni engagement. Waaye bu fekkee dafa ñëw bazarde ko ci àll bi, jël oto yu bees yi jox ko ñoo xam ne dañ ñoo ëpp doole, ñu teg ñu ci xal wi, ah, chaque jour andil ma 30 000, chaque jour andil ma 25 000, loolu bari na problème yi muy andi itam. Nañu jox oto yi chauffeur yi, chauffeur yi sensé garage automobile, ñu jox chauffeur yi oto yi, oto yi dem liggéey ci seen teyu bakkan. Mais koo fi pressing mu pressing li mu yor, te bu boobaa musiba am.
Anam bu ñu joxee permis yi itam tamit, est-ce que jotuñu ko?
Anam bi ñuy joxe permis yi du ci ñun, ndax booy boo gis fii mu génne ci garage bi, ñun yoruñu ay 200 000 ak 300 000 yu ñuy jënde permis. Dañuy fortaatu di laawe di fortaatu di laawe di fortaatu. Booy dañuy laawe di fortaatu ba keroog ñuy am permis. Teg nañ ko ci yoon. Li teguwul ci yoon seen côté la. Xam nga nu mu nekk seen côté. Léegi pour quelle raison auto école bi da daan jàngale oto rek, léegi auto école bi moo lay jàngal oto, moo lay wutal permis, te doo gis waa ji. Kon loolu problème mu état la, du suñu problème. Buñ ko kenn xëpp, état la te dafay yàgg.
Kon accident la, kon d'une part tamit kon état la.
Majeure partie état la, état ko war a régler. Ndax ñun ñii bi ñuy wut transport à 86, dem nañu ba ñu jàpp di ñu yóbbu kaso, ku ko amatul dootoo dawal jaune noir. Ak 86, 82, 83, 84, ku ñu jàpp nga dem dixième. Boo génnee dixième ñu war la nel, nga dem wuti transport en commun, wut say këyit, dem liggéeyi, ndax booba day suñu métier. Mais léegi loolu amatul. Da ngay fekk chauffeur poids léger sax yor camion, chauffeur poids léger yor Seexu Sërif, chauffeur poids léger yor war gaynde, chauffeur poids léger particulier la war a yor, moom la ko code loi may. Léegi chauffeur poids léger yi ñoo occupé transport, chauffeur poids lourd yi war a dawal camion ñoo occupé transport.
Est-ce que du dëkk bee xaw a métti?
Waaw, mais dëkk bi bu méttee, dëkk bi bu méttee, li dëkk, non, attends rek, attends, dëkk bi bu méttee, la tax mu métti, xanaa ñun méttiwul ci ñun? Ñun transport métti nañ ci ñun, te pourtant toujours ñun ñu ngi ci. Mais bazarde gi ci mbedd mi, c'est pas normal. Loo gis lu ne da koy organiser. Loo organiser wul du tegu ci yoon. Lii tegu ci yoon mooy li ngay organiser, mais loo organiser wul du tegu ci yoon. Xale bi bu amee bac, pour quelle raison du dem rek état embauché ko? Day am fu mu ko jaarale, dem defi formation, tout ça, def stage, tout ça. Léegi pour quelle raison chauffeur transport bi bu amee transport rek nga ñëw sànni ko permis? Booy at mi transport booy dem waajee la koy jox ci poste bi. Te kooku dañu waroon a dajale ñi nga xam ne dañoo admis transport en commun. Et comme nañu passé woon kon ingénieur bi am fu mu leen yóbbu, ñoom ñëpp dajale permis di ko joxe par benn, gendarmerie taxaw, autorité taxaw, ñu di leen jox seeni permis. Ku ci ne ñu wax ak yow loo xam ni dina dugg ci sa bopp. Formation la, mais ñëw rek sànni la permis bi, ah, ñëw rek sànni la permis bi nga dem, doo xam fooy teg sa tànk. Pour quelle raison xale bee am bac nga def la ko formation, te xale bi am transport doo ko defal formation? Bazarde la. Yamale woo ñaari xale yi, ñoom ñëpp nga war a yamale, ku ne nga teg ko ci yoon. Li muy def mu dem ba man ko, nga jox ko transport bi mu dem liggéeyi ak discipline. Yooyu yëpp dañ leen ko war a former. Wasalaam.
Ak kan keneen ku bëgg a wax? Papa, gannaaw buñ la itam nag nuyoo, yow itam nga yëngu ci mbirum dem beeg dikk bi. Tey jii maanaam benn ponk la mu di accident yu bëree bëri yoo nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci biir réew mi. Ana naka nga jàng?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu di rafetlu dal bi ma dalal. Ma présenté wu rek, man la Idrissa Dieng, chef personnel bu regroupement bu chauffeur région Thiès, basé la gare routière. Waaw, accident yi moom, liñ ci mën a wax mooy amuñu lenn luñ mën a wax lu liy am jaaduwul, donte ay chauffeur lañu, parce que accident yoo xamante ni à chaque fois mu am, li ñuy wax ne moo ci faatu gën gaa néew sept wala huit wala neuf jëm kaw. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu yéeme la. Man nag jàpp naa ni ñun ñi nga xëy ñooy gawar yi ak ñun ñi woor oto yi war nañoo xool suñu bopp ñun bala ñu noo xool, ndax dama jàpp ne bi ñuy coow accident yi njëkkee noonu, oto yi dañoo màggat, tey oto yi bees ñoo fi nekk. Ndax oto yi ñuy coow nii naan Seexu Sërif naa amul benn oto bu ci beesul. Dégg nga, yoonu jàmm yi yoom itam oto yi bees tàq fi nekk. Donc li ma jaaxal mooy oto yi bees yi ñoom ñuy accidenté, te dañ ne woon oto yi màggat moo tax ñuy accidenté, mais kon kay du woon mbir mi, du woon màggat.
Tali yi itam am na ci.
Waaw, tali yi, maanaam accident ñetti partie la. Benn partie bi état la, beneen partie bi chauffeur yi la, beneen partie bi transporteur. Ñett ñoo ko séddoo. État bi mënul wax dara ndax benn tali bu baax bu dul autoroute à péage bu Touba bi amu fi daanaka. Yeneen tali bu dul autoroute rek, autoroute bi baax na trop, ñu soxla nañ ko, mais tamit état li nga xëy nekkul autoroute moom war na cee mën a góorgóorlu ba tali yi baax. Mais tali bu bon moom day waral accident am, ñàkk a dawal ci yoon day waral accident am, oto bu normal day waral accident am. Mais transporteur yi moom, wax dëgg Yàlla, 3 at yi ñu génn gis naa ni moom taxaw nañ temm ci centre parking yëpp. Waaw, oto yi bees lañuy indi, dégg nga, chauffeur nag ñoom ñoo war parce que tamit oto yi neex nañu, oyof nañu, gaaw nañu, boo leen toppee ñu sànk la. Kon ñi koy dawal aussi ñoo war a bàyyi xel, dégg nga, xam ni ay nit la ñuy yeb, xam ni neexaayu oto beeg lépp am na lu ko gën mooy mucc. Boo fexee ba yeb, fexeel ba egg ci jàmm. Mais buñ toppee oto yi, beneen mbir lay indi boo xam ne kenn xamul nu muy demee, waaw.
Lan mooy itam tax yenn saa yi nit ñi itam nag bàyyi fi oto yàgg yi, jël oto Cheikhou Chérif? Ndax dafa am problème bu am ci garage bi ci itam nag màggetaayu oto bi wala lan?
Déedéet, xam nga client bi moom bu xasee ñëw ci garage, mi ngi mel ni yow mu dem marché, yaay tànn li nga bëgg. Waaw, sept place am na fi, yindaa yi am nañ fi. Seexu Sërif bi du jeex. Li fi ne Thiès, dama région Thiès ñoo ëpp ay Seexu Sërif ci Sénégal. Maa la ko tey, li ci région Thiès am benn région amu ko. Boo jógoon léegi dem fee parking bee fee, li fa taxaw yëpp ay Seexu Sërif la. Yeneen oto yi ay yindaay la, ñu ngi nii taxaw, gis ñoom ngay jàkkaarlool nii, dégg nga. Kon donc oto yi màgget amatu fi daanaka. Li fi des kay mooy nan la ñuy gérer liggéey bi, nan la ñuy chauffeur yi war a gisee ñoom, nan lañ war a, ban comportement lañ war a am. Man nag du ma toog fii, dégg nga, doon kilifa di défendre loo xam ne su ma génnee ñun ma du dëgg. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee dëgg am nañ ci part de responsabilité bu rëy, parce que man accident yi ma gis yëpp, oto ba daanu na, bu daanu dafa am lu ko laal, mais yi ci ëpp yëpp double troisième position, double deuxième position wala double ci virage dajeek oto. 2 semaines yi accident yi am yëpp loolu la. Bu njëkk da nga naan pneu bee toj oto bi saaral wala nangam, mais accident yi mujj am yëpp dépassement boo fooxee wóoroo fa dépassé. Loolu nag responsable oto bi, ndax oto bi dawul boppam, responsable chauffeur bi la.
Waaw. Yow ñaata at yaa ngi secteur transport?
Waaw, man mën naa la wax ne parce que 40 ans, parce que lu gàtt gàtt dawal naa 20 ans. Donc nekk naa fi responsable aussi, di liggéey ci regroupement bi loo xëy 25 ans. Kon donc ma duggee rek léegi 45 ans mat na ko, waaw.
Mais itam dafa mel tey ji maanaam ndaw ñi ñoom ñoo gën a itam nag mën a yor oto yi nii. Xanaa expérience kon moom mooy seen différence.
Waaw, xam nga dafa am lu xew. Oto yi boo xoolee li ci ëpp, damay dalaat ci kaw transporteur yi. Lu tax oto yi ngay gis nii naa leen Cheikh wala ñu wax yi ndaay yi, li ci ëpp ci ñu ko yor ay dawalkat Jakarta la ñu woon wala ay war gaynde. Waaw, dawal Jakarta ba am njëgu oto dem jënd oto, wala nga wut teggim nat dem jënd oto, dégg nga. Léegi war gaynde ñi ko amoon ñu ngi koy jaay di jënd ay Cheikh Chérif, te xale yi mënuñoo dawal ba ca war, ndax li ngay dawale oto bu ndaw. Xam nga grand, dañuy wax dëgg, gis nga man mënuma d'accord nga yore oto di ko dawal yëpp ay nit di wuy téléphone wala ngay WhatsApp wala nangam, te danga koy gis. Loolu nag erreur kan la?
Ah, dama ne chauffeur yi dañ leen formé waat, wax ak ñoom dëgg. Bu ñu bëggee ànd, nañ waxaat chauffeur yi dëgg. Dégg nga, li ñuy amee dëgg di ko wax borom oto yi, di am dëgg di ko wax client yi, ñun tamit bu ñu dëgg demee nan nangul dëgg moo ñu dab. Accident yi am nañ ci part responsable bu rëy rëy rëy. Te nag barki dem ba amaale wax naa ko fi, man leen war nañoo woote waat chauffeur yi ñu waxtaanaat, ndax nag jiyee bu fekkee doo ci mucc, ah, war nga koo moytu. Te chauffeur yi fi accident yëpp dee nañ. Accident yi jàkk yi ngay coow, benn chauffeur wala ko, ñoom ñëpp a dem. Kon yàq nañ seen oto, faatu, door a faat ay nit. Kon ñun ci la ñu gën a miti. Kon ñun ñoo war a waxtaan suñu biir, xoolaat nan la ñuy def ba lii wàññeeku. État bi tamit tali yu baaxul yi mu jël ci ay matuwaay, mais bàyyi rek autoroute à péage, parce que autoroute à péage bi yeneen service ñoo ko yor, xaalis la ñuy wut. Moom ay télé mi war a defar mënu ko bàyyi ko fee. Dégg nga, loolu tamit du defar am réew, wax dëgg Yàlla. Kon nag mbir mi li ma la wax rek mooy ñaari mbir rek moo am, mooy accident bi ñetti partie nga koy def: benn bi état la, benn bi chauffeur yi, benn bi transport. Transport ne moom gàcce ngaalaam, wax dëgg Yàlla, ndax ñoom bu fekkee oto yi bees dong la ñuy coow moom bari na. Bu accident oto yi bees doo dindi accident, kon accident yi bari na. Te li ma jaaxal mooy oto yi bees yooyu accident, oto yi màgget accident du.
Mais en tant que chauffeur, ban accident moo la gën a marqué ci sa maanaam yow, maanaam parcours en tant que chauffeur?
Waaw, bi ma gën a marqué moom mooy accident bi nga xamante ne moo amoon yoonu nu mu tudd, yoonu Tamba bi. Waaw, 6 kilos bi moom kenn mënut a wax te jiitaloo ko. Waaye li am fan yi tamit, ah, ci Seexu Sërif yi, ñetti accident yi ma gis wala ñeent yoo xam ne bu ci nekk lu mat neuf personnes dee nañ wala sept, ku mu marqué wul doo nit. Waaw, te ku bàyyiwul xel ci loolu, man jàpp naa ne yow doo nit. Ndax nag xoolal rek, li gën a métti mooy waxuma sax ñi faatu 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 nga, mais ñi gaañu ci accident yi yàqu nañ complètement, yàqu nañ. Loolu nit ñi da ko war a sóoraale. Donc ab oto boo ko yoree, ginnaaw bu Yàlla yonent bi soo duggee oto bi taal ko départ, ñi ne sa ginnaaw ñëpp seen bakkan jàppal ne yow sa loxo la nekk. Nga war a am dignité, sàmm ko ba kerek nga leen di wàccee wala lu amit ñu xëy ndogalu suñu borom moo ñëw. Mais daal accident dépassement yi ma gis moom, dépasse ay dépasse ci ay autoroute, kii ci ay virage, wala ngay dépassé ci ay ligne continue ba accident am, loolu ma affaire tey, wax dëgg Yàlla du yar. Jërëjëf, merci beaucoup.
Papa, yow itam xam naa rek ñu itam yow të tënk mbir mi, dégg nga ni ko sa naataango bi waxee. Yow itam ñaata at yaa ngi ci transport?
Sëñ bi, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu. Mor Talla Fall, dëkk Touba Mbengeen, ancien chauffeur. Man 78 ba léegi maa ngi dawal oto ci gaaru ceer bi, gaaru ceer bu ci nekk taxaw naa fi ci Sénégal. Waaye nag transport bu njëkk ba dafa bokkul ak transport bi xew léegi, ndax Sénégal léegi oto yi yokk nañu te tëli yi yokkuwuñu, te accident yi lu bari li tax muy métti, lu bari li méttil accident lu bari mooy oto yi daje. Ndax état am na ci responsabilité, borom oto bi am na ko ci, chauffeur bi am na ko ci, ndax oto bu dawul du accident, te oto boo dawalee ndànk mën naa accident bi mën naa bañ a métti. Mais tëli bi il faut état day taxawaat taxawaay bu mat, ndax accident lu mu métti métti mosoo gis accident boo xamee ne ni oto yi dañuy jiitle di daw ba accident ba métti. Accident su méttee rek oto yi dañoo daje. Kon nag Sénégal comme oto yi dañuy yokk, il faut tëli dañ leen a war a def deux voies. Deux voies bu amee rek accident yi dina sedd, parce que oto du ñu jiitle mukk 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 accident di métti. Chauffeur yi itam ay nit lañ ñooy dawal oto yi. Oto dafa am lu mu laaj, an bëgg na ab yar, comportement bu baax ak nit ku civilisé ku mën a yor oto. Mais xale yi léegi, xam nga oto lan moo tax oto gën a bari? Ku ñu dàq ci école wala mécanicien wala tôlier yëpp, permis ngay jéem a wuti def transport. Te transport gouvernement bi da ko encadré wul ba mu normal, teguñu wul ci aw yoon. Kenn xamatul ki def transport ak ku dul def transport. Fi toll boo duggoon ci biir dëkk bi mën nga fee génne 30 garage, kenn ku ci ne naa Dakar Dakar. Te oto yooyu ñuy dugg du oto boo xam ne oto transport la war a doon. Ay particulier lañu ak ay ki kalandoo. Te kalandoo boo xam ne ngay jóge fii ba biir Dakar nga di ko yeb, di yeb ay sept personnes, te yow en charge ñett di wala ñeent, ku ci accidenté da ngay ñàkk, kenn du la fay, ndax oto yi wala bul.
Ndax nga am ndog-ndog ci?
Yàllaa ngi may dimbali nag, ba ma yoree oto ba léegi benn yoon lañ ma ko taate, te it booba ndogal gu mit la, nit a daw ba ñëw dal ci sama kaw. Mais bu dul lool sama permis musuñu ma koo constaté, musuñu ma Musuma dem, musuma tëj, musuma def dara ci oto. Yàlla ngi ma ciy dimbali ba léegi ba samay doom di dawal. Kon nag maa ngi ci sant Yàlla bu baax.
Te accident boo xam te ne doo ko mës a fàtte saa?
Accident daal moom, wax dëgg Yàlla daal, bu ci kilo bi daal moo gën a métti ci man.
Boobu demoon nga?
Booba dem ma, waaye métti na ndax ni ma ko gisee, ndax la ca tëdd bari na, jaaduwul, ndax ñaari bis yu daw ba daje la fa tëdd bari na lool. Waaye nag lépp batalo Joola waroon naa yee ñu bari ci Sénégal, ndax batalo Joola bi mu fi amee dañu woon tolérance zéro, kenn dootu fi charge. Mais dafa mel ni boobaak léegi loola lépp dañ na, fàtte nañ ko, parce que mesure buñ fi jël duñ ko continuer, parce que weer yooyu yëpp yaa ngi dégg service de mine nun mënatuñ woon a liggéey ndax jakartaay ñu pour ñu leen di wutal ay pièces, ñu am ay plaque. Léegi mën ngaa gis léegi 10 jakarta doo gis ñu ami plaque, même ñu yore plaque duñ ko monter. Pour lan? Te état ñu ngi koy xool ci biir dëkk baa ngi koy xool, ñu ngi koy gis. 10 jakarta bu ñu la romban, benn nga ci gis mu yor plaque. Pour lan? Te waxan nañ ci ba ñu xatal fépp, day def ay plaque te xatal dëkk bi yëpp, te kenn amu ci plaque. Loolu du yoon. Buur gis na li nga xam ne moom la war a def ci transport, ñu defal ñu ko. Garage yëpp a ngi yëngu, oto yaa ngi ni, kenn mënut a dem fenn. Dëkk bépp 35 garage ak kenn mënu koo régler. Te oto yi xamuñu léegi buy yeb ak bu dul yeb, particulier patron yi sax da ngay gis ñuy yeb, am du luwaay dañuy yeb di dem.
Ah, est-ce que dëkk bi dëgër moo tax?
Dëkk bi dëgër na, waaye bu dëkk bi dëgër itam loi da yoon dafa war a am. Ab dëkk lu mu métti métti nañ tëral nit ñi, nañ tënku ci yoon.
Maanaam ku ne ak sa domaine daal.
Kenn ku nekk ak sa domaine. Ki war a def transport na def transport, ki warut a def transport bu mu def transport.
Nañ
Loolu itam ñoo ngi ñaan buur jàppale ñu ci loolu. Wax dëgg Yàlla métti na trop, garage yëpp dinañ mujj tas ndax lu demee noonu, kenn mënatul liggéey oto yaa.
Ayca mbokk yi, itam nag mi ngi noonu. Gannaaw bu ñu amee itam nag yenn ci ay kaddu, ñu itam nag taxaw kenn ci nga xamante nag daanaka nag peut-être moom dina mën a andi ay leeral ci itam nag information yi jëm ci itam daal oto Cheikhou Chérif yi. Sëriñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Maa lay sant, maa lay fay sëñ bi.
Sant bi daal.
Moustapha Gueye, gën maa xam ci Tafa Bayti.
Yor oto Cheikhou Chérif.
Waaw, Cheikhou Chérif laa yor moom, yàgg naa ci moom, macha Allah, waaw.
Dafa mel ni itam nag temps yi dañuy gis maanaam ay ndog-ndog yu am ci tali bi, mu ne ay accident yu itam nag ñëpp yi tudd ay oto Cheikhou Chérif. Selon vous itam nag tout le temps nit ñi dañ leen di faral di index ci mbir moom.
Waaw, Cheikhou Chérif moom oto la comme yeneen oto yi rek. Oto la, oto bu confort la, oto bu am sécurité la. Xëy na tamit dafa am lu ma cité ci kaw tali bi, mooy tali yi route nationale, ancien route yi fi nekkoon, dañ état daf koo xaw a sàggane quoi, daf koo xaw a sàggane, parce que depuis péage bu mu amee ba léegi, dama doon gis ci jamono man dañ doon rakki tali yi, xool panneau yi di daanu, ñu yëkkati waat leen. Doo daan fu mu amee peinture wala mu am tableau bu froissé, ñu defaraat ko, yëkkatiwaat panneau yi. Mais loolu depuis man ay années gisatuma ko. Depuis mën naa wax temps Abdou Diouf laa gëjoon gis. Depuis Abdoulaye Wade, Macky Sall, ba nii si nguur bi bees bi, man gisuma ñu def kii boobu, révision boobu gisatuma ñu def ko. Xalaat naa daal tali yi moom suñ ci gënoon a jóg taxawaat ci defaraat ko, bañ a topp péage bi rek. Parce que soo xoolee entre Khombole ba entre Thiès, Khombole, Bambey, man tali boobu mun naa ni gëj naa fa ndax lan yàqute, nangatuma sax jaar, mënu ma fay lu tax ma jaar fa. Entre Mbour ba Fatick dafa yàqu complètement. Daanaka boo fa jaaree, bu amul oto bu am organe, da ngay téye jafandu. Sinon bu oto bi mbasee rek mun na laa indil nga fekk keneen ki kooku, wala bu oto bi lu mu am daal, catastrophe bu mu am rek, pour nga téye ko day du yomb. Loolu daal tamit bëggoon naa état mu jàppale ci bu gën a baax. Ba tey tamit ci chauffeur yi, transporteurs yi daal nañ gën a xoolaat ni ñuy jox oto yi, parce que dul topp xaalis bu mu ëpp, di xool tamit koo xamante ne nii ah responsable la daal nga koy jox sa oto tamit daf ci bokk. Mais nit ki xool intérêt boppam rek, man naa am xaalis rek, xool intérêt client bi yéeg tamit dara jaru ko daal. Su ma sañoon daal moom transporteurs yi joxe oto yi, ñu xool ñu koy jox bu baax a baax a baax. Waaw, ba pare tamit état tamit mu gën ñu jàppale ci yoon, parce que sonn nañ lool, sonn nañ, sonn nañ lool.
Mais comportement yi tamit yenn saa yi oto Cheikhou Chérif daal doublé troisième position, ndax itam daanaka récemment accident yi am yëpp looloo ko andi. Est-ce que maanaam ñu ngi tàggat ndaw yi nga xamante ni?
Waaw, foofu boo xoolee tamit am na ñàkk tàggat boobu, am na ñàkk na ci am quoi, parce que da ngay xool chauffeur boo xamante ne Musul yor minicar Seexu Serif, waxuma la sax minicar gëlëgël, musu ko yor. Dafa nekkoon apprenti ci bis yi, mu am permis rek, breveté rek, ñu jox ko Seexu Serif def musu ci def formation. Seexu Serif dafa am poids bu muy posé. Poids boobu muy posé, boo xamul rek pour mu sànq la day yomb, parce que boo xoolee Seexu Serif, ginnaaw gi dafa vide, bëriwul ay nécessaires yu fa nekk. Comprendre nga? Nécessaire yëpp mu ngi ci kanam, poids bi kanam la ne. Bu fekkee ne da ngay dawal ak kanam rek bàyyi ginnaaw gi, pour nga glisser day yomb. Comprendre? Voilà, loolu daf ci am.
Lan mooy solution bi?
Accident yow, Seexu Serif ak yeneen yëpp ñooy def accident, même camion yi yëpp dañ def accident. Mais tali yi daal, en tout cas man li ma gën a cité moom, tali ci la bokk ak comportement bi, ñaar yooyu. Seexu Serif dara nekku ci, Seexu Serif dara nekku ci. Man dawal naa ko, yàgg na.
Ne kon ndogal kon.
Ndogal day am, mais tamit ndogal tamit na ca fekk loxol borom. Mais Seexu Serif moom kenn mënu koo gaafal. Seexu Serif oto bu confort la, oto bu baax la, oto bu baax la, moo gën fii. Moteur baax na, organe am baax na, léppam baax na. Mais nañ xoolaat nit ñi dawal ci kaw tali bi, nañ xoolaat tamit tali bi, kasis yi nekk ci tali bi ñu defaraat ko. Waaw, ok.
Ñu boy mënatuñoo dem parce que oto yu ndaw yaa ngi fi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. État yi nañ ñu gën a jàppale ci oto yi, ñu am ay oto yu baax ak waaye nag jikko itam nañ ko changé. Oto lu mu baax baax sa situation wu jikko itam dara du deñ. Oto yu màgg yi ñuy wax daanaka accident, oto yu bees yi rek ñooy accident. Kon nag yàlla nañu yàlla dimbali. Bu ne nañuy def ndànk, xam li yor oto kenn du ko fayee, ndax malaaka la, kenn du ko fayee. Ndax gune yi nangootu leen a bay, nangootu leen def oto. Ngeen xam li ngeen xam, jàpp leen ci, fonk ko, muy seenu liggéey, ngeen fonk ko, fas yéene amub yar ak cet. Loolu dafa war a am ci transport. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi gërëm suñu président itam, regroupement président Pape Diop mi nga xam ne moo yor regroupement bi. Wax dëgg yàlla, ba mu ko yoree ba léegi ñoo ngi am jàmm, ñoo ngi am salaam, coow am fi. Liggéey bi daal doxul, waaye nag dañuy xam ne kon ci jamono ji nag nañu état jàppale, dimbali ñu Yàlla. Ndax ñu fi yoroon état yi lebaloon nañ leen ay super, mënuñoo dem, jox nañ leen fuuri mburu, mënuñoo dem. Te nun booba léegi ñu ngi ci suñu transport te buur jàppale ñu, nañ ci jàppale. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi, mu ngoog mu nekkoon yenn ci ay gis-gis yu nga xamante ni ñoom chauffeur si wala itam sax ñi seen xam-xam màcc ci wàllum transport en commun def nañ ko ngir itam nag andi seen gis-gis ci série d'accident yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko fi. Jox nañ itam nag part de responsabilité yenn ci ay oto yi, waaye tamit itam nag ci yar gi ak itam nag norme yi nga xamante ni kat moom la chauffeur war a am boobu ko defee ëllëg ci biir accident yi wàññeeku. Li moo nekkoon tey itam nag samp laaj bi nga xamante ni Thiès Info defal na leen ko ci itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur si. Jaajëfal bu baax a baax Adama Ndiaye mi nekkoon ci itam nag ginnaaw caméra yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ba beneen yoon.